نقي تقي صالح وهو مصلح. بشير لمن لله بالحق يحسن.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi amaat mbégte jàkkaarloo yéen ak jataay bi nga xam ne bu ngeen jàkkaarloo ak jataay bi ak barab bi ñu nekk, xel yépp danañ demaat ci jàmbaari lislaam ja, déggaat bayit wi nga xam ne moom lañ ubbee, mu di Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbakke, yàlla nañ ko Yàlla fayal. Waa ahlu tarbiya di ñi nga xam ne sun borom taw feexe na leen ba nu gënee àdduna ba àdduna bëgg a am ci ñoom ab cër, seeni wayjur jox nañ leen Yàlla te mu jaar ci loxoy nit nitu Yàlla ku àgg ci Yàlla, mu toqi leen, yar leen, tarbiye leen ba def ci ñoom la nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa daan def ci mag ñi, bañ am ngërëmul Yàlla nag. Ñoo del siwaat nag fas yéene waxtaan ak seen i bokk, waaye fas yéene waxtaan ak adduna bi. Muy ndigal lu bàyyi ko ci Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, jëm siwaat ci ñoom, muy liggéey bi nga xam ne jàpp nañ ne naka jekk dañoo jàppoon ne dañ leen di dimbale si, waaye duñ am jot bay mën a dimbale ji keneen. Ba sun borom may leen ngërëmul Yàlla nag bañ delluwaat ca kër ya. Tey jii liggéey boobee nag sëriñ bi teg ko ci seen loxo nag, na leen yéen a war a fekkaat dongo ya fañ nekk, lañ leen daan defal ngeen fay bor ba te di ko defal dongo yooyee. Loolu moo di lan? Moo di liggéey bi nga xam ne su jamono masa agsi fii, danañ delluwaat ca daaree Xelkom ya, bàcc gerte ga, jëri ko, roñ ngooñ ma ba mu àgg, ñu daal di baddaliwaat tool ya ba mu àgg, ñu ñëw ci sëriñ bi tàllal ko seen i loxo mu ñaanal leen. Liggéey boobu nag moo agsiwaat. Moo tax ahlu tarbiya toog fii ci mbaarum Sëriñ Saaliw mi nga xam ne ku ne xam ne ne ban fii ànd ak Sëriñ Saaliw booba jamono melagut nii, ba jamono soppeeku ba mel nii, ñu toogaat fi tey nag di sant Yàlla bu baax, fas yéene jël kàddu yi woo seen mbokki tarbiya yépp nag. Waaye nañu xam ne tarbiya daara ja jaare ci Sëriñ Saaliw ak ja tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ak ja woon ca Mbàkke Kajoor, genn tarbiya rek la. Kon képp koo xam ne sa maam jaare woon na Mbàkke Kajoor, wala mu jaare Mbàkke Bawal, wala mu jaare Daaru Salaam, wala mu jaare Touba, wala mu dem Mbàkke Bari, wala bi sëriñ bi jógee ci géej gi mu fekk ko Gànnaar ba ci yéen Jolof wala Njaaréem, kum ci man di doon rek, dongoy tarbiya ñi ngi lay woo, xamal ne bis boobu ñoo yéen ñoo ko bokk. Mu war a doon nag kañ? Le 6 décembre ca tooli Xelkom. Moo tax danañ yëkkati kàddu gi jox ko Sëriñ Abdou Lahad Gueye mi nga xam ne moo koy ubbi. Su noppee danañ jox Sëriñ Samba Diaw, su noppee ñu jox Sëriñ Jili Seck, su noppee ñu jox Sëriñ Mamour Kane, su noppee ñu jox Sëriñ Assane Fall, su noppee ñu jox Sëriñ Son bu Ridwaan, su noppee nag Sëriñ Alhaji bi sa Malaayka moom Sëriñ Saliou mii tëj jotaay bi. Waaye ñuy xamal bokk yépp nag ne mbooleem ab Baay Faal, seexu Baay Faal bu mas a jaar ci daara ji, nañu xam ne ñoom fu ñu jëm mooy Lagan lañ jëm ngir bàcc gerte ga, jëri ko, roñ ngooñ ma. Kon ñoom seenu wàlla ngoog, seenu sosa ngoog, fu ab taalibe Baay Faal mën a ne, mën ngaa xam ne kon Lagan lañ ngeen di wuti. Kon ñu bàyyee kàddu gi ak Sëriñ Abdou Lahad Gueye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ndongo yi, mbokki soppe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jottali digal ñu Sëriñ Saint Ridwane Ndoye mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ñun ñu féete diwaanu Touba te war a dal Xelkom, Daaru Salaam ak Lagan. Mbokk yi, ñu fas yéene soññ jëwriñ yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi tënk ko, ñi nga xam ne it ay njiiti section lan topp ci ñoom, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk nga xam ne loolu moo ci sa wàll. Képp koo xam ne dégg nga sa tur, nga soññ sa waa mbooloo te xam ne liggéey bi ñoo ko bokk. Janatul Maxwa, Sëriñ Mor Mbacke Xelkom mooy jëwriñ ja. Daaru Tanzil, Sëriñ Jili Sekk mooy jëwriñ ja. Touba Belel, Sëriñ Mortala Diop ñu ngi koy soññ, mooy jëwriñ ja. Daarul Muxti, Sëriñ Xaadim Seen ñu ngi koy soññ, mooy jëwriñ ja. Daaru Rahman, Sëriñ Fall ñu ngi koy soññ, mooy jëwriñ ja. Ndindi, Sëriñ Muntaxa Ñongu ñu ngi koy soññ, mooy jëwriñ ja. Xosnul Mahab, Sëriñ Dam Ja ñu ngi koy soññ, mooy jëwriñ ja. Daarul Xuddoos, Sëriñ Bara Sall ñu ngi koy soññ, moom mbooloom mooy jëwriñ ja. Daaru Salaam, Sëriñ Cheikh Top ñu ngi koy soññ, moom mbooloom mooy jëwriñ ja. Daarul Minan, Baye Samba Diaw ñu ngi koy soññ, moom mbooloom mooy jëwriñ ja. Umul Xuraa, Sëriñ Moudou Camara ñu ngi koy soññ, moom mbooloom mooy jëwriñ ja. Daaru Alimul Xabir, Sëriñ Cheikh Moudou Gueye ñu ngi koy soññ, moom mbooloom mooy jëwriñ ja. Tayba, Sëriñ Cheikhouna Bousso ñu ngi koy soññ, moom mbooloom mooy jëwriñ ja. Mbay Diop Touba Njaareem ñu ngi koy soññ, moom mbooloom mooy jëwriñ ja. Ndoka, Sëriñ Cheikh Fall Touba ñu ngi koy soññ, moom mbooloom mooy jëwriñ ja. Njàppndal, Sëriñ Jili Thiam ñu ngi koy soññ, moom mbooloom mooy jëwriñ ja. Daaru Salaam ñibingal, Sëriñ Cheikhouna Ndiaye ñu ngi koy soññ, moom mbooloom mooy jëwriñ ja. Sëriñ Ousmane Diouf section Mbal ñu ngi koy soññ, di soññ Sëriñ Mouhamadou Ndiaye Aliya, Di soññ Sëriñ Abdoul Ahad Dieng, Daarul Xudus, section Daarul Xudus, Baye Sidi Soare, quartier Mawahibou, Pàkki Ndonge. Mbokk yi, ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo tënk liggéey bi te doon ay jëwriñ. Ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba, Yàlla nañ ci dajeek tawfeex Serigne Touba jooju mu ñaanoon waq di awa ij'al lazina daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamoo. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, santaat Serigne Touba, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla yokk ay leeram, dolli ay xéewalam, di koy ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ak njabootu Serigne Touba Serigne Saliou gépp ak mbokki taalib yi ak mbokki dongo yi. Ginnaaw loolu, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm si njiital Serigne Souhaïbou Rilwane fii si Touba. Ñi ngi tàllal loxo bépp taalibe, bépp transporteur, may wax si wàllu oto yi, ñu xam ni nañ daan demee at yi ñu weesu ba juróom ba juróom benn at ba agsi fii tey, ñu dellu di ko yeesal, di tàllal ñëpp loxo. Ñu ngi leen di sant ci li weesu, di leen santaat ci lii ñu dëgmal, di ñaan ñu tàmbalee ko si bisimillahi rahmaani rahim, àggale ko si alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu leen santee, gërëm leen si jàppale yi weesu, ñu leen di tàllal loxo si lii ñu dëgmal ajjuma bii ba accès le 6, ñu fas yéene am départ boo xam ne fii si kër Sëriñ Touba Cheikh Saliou, si wetu jumaa ji, 8 heures, ku mu fi fekk te bëgg a dem Xelkom, dinañ fa taxawal oto yoo xam ni dinañ jële nit ñi fii yóbbu leen sa daaray Daaru Salaam. Ñu fas yéene joyal ndigalul sëriñ bi te fas yéene taseeg tawfeexi sëriñ bi. Di sant bépp transporteur boo xam ni yaa ngi si Touba ak ñi ñu daan àndal démb ak barki démb, ñi ngi leen di tàllal loxo, di leen woo ci liggéeyu Xelkom bii. Te xam ni ginnaaw bi ñu ci wooyee dongay tërbi yi yépp, képp koo xam ni am na demukaay, départ yi bari na, ndax boo xoolee fii si buntu kër Serigne Cheikh Saliou Mbacké si jumaay Touba, fu mel ni mooy bu naafi, maanaam am na départ. Daara yi ñu fi lim yépp, fenn fu ci ne si gox yi si dëkk bi am na ay départ yoo xamante ni képp koo xam ni bëgg naa dem, bu àjjuma jotee le 6 8 heures, na fekk nga jekk taxaw fas yéene ñu dem Xelkom. Ndax li waral loolu, am na nuñ daan dem Xelkom, waaye dafa bokkut ak nii, moo tax ñu waxee nii. Waaye nag képp koo xam ne am na oto muy jumtukaay te am pas-pasu fas yéene liggéeyal Serigne Touba, ñi ngi lay tàllal loxo di la woo, fas yéene ñu ànd ak yow loolu ba tase cee ngërëmi Serigne Touba ji nga xam ni moom lañ fay sàkku, te fas yéene ñaan suñu borom mu defal ñu ci tawfeex, tawfeex saadatu daarin, ba képp koo xam ne yëkkati nga sa tànk teg ko Xelkom, la Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké daan wax, ñii ma Serigne Touba boole ñu ànd liggéey bi, la cay tawfeex ak ngëreel, Yàlla na ko Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké boole ñu yàgg ko fekke te tal ko. Waaw, ku bëgg a jokkoo ak ñun mën ngaa woote si 76 464 99 27, 464 99 27, wala nga woote 76 335 74 35, 335 74 35. Numéro yooyu ku ci woote dina la jox tegtal noo mën a amee oto, noo mën a demee Xelkom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu nuyoo, ziyaar leen, di ñaanal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke, sunu jàmbaar ji, sunu borom dolli ñu ko fayal, yokki leeram ak i maqaamam, yokk ay darajaam, taas ñu ci barkeem. Ñaan ci Yàlla mu yàggal fi jëwriñam Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke te dolli ko wér, mbooleem ay rakam, magam ci soxna Waalo, dañu mottali yéen Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke Xaadimu Rasul, te ànd ko mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mboolem dongay tërbi yi Serigne Saliou Mbacke yépp, xarit yeeg wala yi, soppeek am di jàmm yi. Ginnaaw loolu, liggéey bi nga xamante ne nii Serigne si Ahmadou Mbacke yëkkati na ko jox ko dongay tërbi yi Serigne Saliou Mbacke yi àndoon ak moom, ñooy woote waat liggéey boobu nga xamante ni Serigne Cheikh feddali na ko ren ji 2019. Ñi ngi ciy woo nag Serigne Souhaïbou Sarr, jëwrin ju mag a mag ci kër Serigne Saliou Mbacke ci wàllam Sarr, kon ñu ngi koy woo ci liggéey boobu. Serigne Lamine Kane moom itam di jëwriñ ju rëy rëy ci kër Serigne Saliou Mbacke ak mbooloom, ñu ngi koy woo bu baax. Di woo Serigne Khadim Diané ibnu Serigne Dame Diané, di woo Serigne Pape Gueye transporteur ca diwaanu Thiès, naka noonu ñu ngi woo Baye Mañaaw Jonn Touba Refone, di woo Serigne Ousmane Sàmm ci Touba Xaahira, moom itamit di ko soññ bu baax a baax. Di woo Serigne Cheikh Mbacke Lo, di njiitul regroupement transporteur yi nga xam ne ni ñoo yore benn yi. Waaye naka noonu la ñuy wooyee Serigne Pape Mbaye mi nga xamante ni mooy njiitu regroupement safooru benn yi. Di woo tamit Serigne Khadim Seck Baye Fall, di jëwriñ ci kër Serigne Dame Seck ak ñi muy àndal ñëpp ci ay taalibe ci waa kër Serigne Dame Seck ci ndigal Serigne Cheikh Fall Seck. Naka noonu ñu ngi woo Serigne Ibrahima Ndiaye di transporteur, moom itam di chauffeur benn, ñu ngi koy woo bu baax a baax. Di woo Serigne Mouhamadou Ndiaye xalli daara yi Touba Xelkom ya nekk Sam yëpp, Serigne Mouhamadou Ndiaye mi ngi leen di woo.
Waa clinique Taysirul Asir, docteur Pape Moussa, ñi ngi koy woo ci liggéey bi, taxawaay bu am solo boo xamante ne nii daana ko taxawee, ñu ngi koy woo ci liggéey boobu. Di woo bu baax tamit Baye Saliou Sall di sëfooru benn, moom itam ñu ngi koy woo ci liggéey bi. Di woo docteur Sorong mi nga xamante ne nii moo jiite ndaamaatu ci hôpital ba. Naka noonu ñu ngi woo docteur Seck, docteur Seck mi nga xam ne nii moo nekkoon Xelkoom, nekkoon fa taxawaay bu rëy rëy ci dongo yi di leen taxawu, ñu ngi koy woo ci liggéey boobu. Di woo Baye Nooru, waa ahlu Nooru daar yi ni yëpp rek ñu ngi leen di woo ci turu Baye Nooru. Ñu ngi woo tamit bu baax a baax waa daayira diwaanu Saalihin ñi nga xam ne ni ñooy turandooy Serigne Saliou Mbacke yi, te kenn ku ne xam seen taxawaay, kon ñu ngi leen woo ci liggéey boobu boole ko turandooy Serigne Saliou Mbacke nekk. Waaye ñu ngi woo Serigne Abdoulahad Ndiaye moom Serigne Cheikh Saliou Mbacke ca diwaanu Ndakaaru, kenn ku ne xam na taxawaayam ci liggéey bi ak dëgg-dëgg taxaw gi mu ciy def, ñu ngi koy woo bu baax a baax di ko beral woote moom Serigne Abdoulahad Ndiaye di taalibu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke. Ñu ngi woo waa daayira Noorun Munir, ñu ngi leen woo bu baax ci liggéey boobu. Di woo waa donay maam Soxna Fat Jaxate, ñu ngi leen woo ci liggéey bi. Kon liggéey bi aljuma la tombeeg 6 décembre incha allahu rabbi, fii ci kër Serigne Saliou Mbacke la ñuy déparé, ak fu ab dongo nekk rek wala jëwrin, ñu ngi leen woo ci liggéey boobu. Te ñaan Yàlla suñu borom tabaraka wa taala mu yóbbu ñu ci jàmm. La Serigne Saliou Mbacke waxoon ne maa ngi leen di sant bu baax ñun dongo yi ci liggéey bi ngeen nangoo ànd ak man ci liggéey Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi. Sant googu nag du deñ ala kulli xaal mu ñu koy sant. Kon képp koo xam ne nii namm nga ànd ak ñun ci sant googa Serigne Saliou Mbacke doon sant, ñu ngi lay woo ngir ñu feddali cant googu Serigne Saliou Mbacke doon sant mbooleem ko nangoo woon ànd ak moom ci liggéeyu Serigne Saliou Mbacke bi nga xam ne nii liggéeyu Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi nga xam ne nii moom la doon taxawu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke di jëwriñ ji, feddali taxawaay boobu mu doon taxawee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yi, di santaat Yàlla bu baax a baax bim ñu mayee ñu fekk waat ren ji ñu am tawféex liggéey bi nekk suñu loxo. Noo ngi sant Serigne Cheikh Ahmadou suñu borom yàggal ko fi loolu sa wéral ko ci barke Borom Tuubaa. Ndigal loolu nga xam ne jël na ko teg ko suñu loxo nag, moom la ni woo woote di ci woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak képp koo xam sa diggante ak sëriñ bi yëg nga ci cofeel wala nga yëg ci bor boo xam da nga koo bëgg a delloo baa nga dawal ci dara, ñu ngi lay woo ci liggéey bi. Ñu ne Yàlla dafa dogal ñu ñëw fii sa daaray Lagan ci njiital ndigalu sëñ Chouaïbou Ndoye Ridwaan. Ñi ngi ciy woo sëñ Moo Soran mi àndal ci liggéey bi, muy waa jëwriñ waa Njurul, di woo sëriñ Thierno Diop mi nga xam mooy jëwriñ waa Lagan, di ko fàttali liggéey bi, di ko ci soññi. Di woo sëriñ Moustapha Sarr ngir jaan, moom itam mooy seen jëwriñ, ñu ngi ko ci woo di ko soññi. Di ko fàttali te ak woo tamit sëriñ Bada Fall mi nga xam ni moo jiite Seexi Baye Fall yi nga xam ñoo nekkoon ci daara ji ba bàyyi koo fi, ñu ngi leen ci woo bu baax a baax. Di ci woo tamit sëñ Ahmadou Ndiaye sa mu nekk kër Maba Awa Ndiaye ak kër sëriñ Xoja, ñu ngi ko ci woo. Di ci woo waa Ndoka Sidi ñu nekk ci tundu Lagan wi, di ci woo Ndoka Sarr ak Malka Kurcel Mbul Kayel ak sëñ Fallou Kane teew, ñu ngi leen ci woo. Di woo sëñ Moustapha Touré Ndaamaatu ak ñi muy àndal. Di woo waa Bakkoura tamit, ñu ngi leen woo ci liggéey bi, di leen ci xaar. Di woo waa Musoobe sëñ Daam Ndiaye, di woo waa Tëli bu bees, di woo waa Mbàkke tamit ci njiital sëñ Xaadim Jatara ak képp koo xam daal am nga passeport ak yéen ànd ñu liggéey bi, ñu ngi leen woo ci liggéey bi. Di fàttali tamit ci wàllum transporteur yi nga xam ne doon na leen woo, ku mel ni sëñ Baara Diop ñu ngi koy woo ci liggéey bi, di woo sëñ Baye Njàngu Sarr ci liggéey bi, di woo sëñ Modou Fall Darou Manaan ci liggéey bi. Di leen sant baax a baax tam ci taxawaay yi passé, di leen xaar tamit ci taxawaay yi nga xam ne suñ kanam. Yàlla defal ñu ndimbal ak tawfeex ci liggéey bi, ci ndaje ci ngërëm sëriñ bi ci barke Sëriñ Touba. Jërë ngeen jëf.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaare, di jël nuyu jël ziyaare bi di ko sof ci mboolem yi nga xam ne jaar na fi te matal sëkk. Di wax rek li nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy liggéey bi nga xam ne yàgg na di am ñu di ko woote. Xam naa lu ñuy fàttali la, waaye lu ñuy fàttali ñu ko woon nag. Dëppoog le 6 bi ñu dëgmal, àjjuma mooy suba ji di dellu si jàmm incha allah fële ca Lagan. Lagan nag xam naa ne day geneen wàll ci liggéey bi, ndax daa féetuwul Xelkoom, ñu ba dañ ko dul xam. Ñi nga xam ne dañ faa war di dem, am na ay départ yoo xam ne waajaloon nañ ko ngir ku jóg war caa dem foofee ca Ndulo ak fii ci Daaru Xafoor, waaye ak ci Mbàkke Bawol. Xam naa nag ku soxla ci numéro yooyu boo xam ne ci nga bëgg a jot boo ñëw, su dee Ndulo la da ngay def 062 75 79, su dee fii ci Daaru Xafoor da ngay def 77 568 99 76, su nekkee ni fii ci Mbàkke la nga def 77 756 85 26. Ñetti jaaruwaay yooyu foo ci jaaree rek incha allah mën naa jàpp ndal ñëw ga. Ñoo ngi ñuy waaj ñëpp te di ziare. Xam naa nag liggéey bi moo defe naa siiw na, am mbàcc la ak roñ gerte ak roñ ngooñ.
Kon nag ñëpp waajal ñu dem defe ko dañ ko daan defee, Yàlla ci dajante ngërëmu sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax, di santaat Sëriñ Saliou, di woo mbooleem ñi nga xamante ni ñooy suñu kilifa ci tàmbalee ci kër sëñ Mor Kumba Kan ak kër sëñ Cheikh Modou Kan Sine, di xalifa ba di Mame Balla Kan ak Cheikh Amdi Moustapha Kan. Ñoo ngi woo mboolem waa kër sëñ Aliou Kan Mbaleen, waaye ñoo ngi woo waa Touba ci Jannatu Maxwa, sëñ Saliou Ndiaye, sëñ Cheikh Kan général ñoo ngi koy woo. Waaye naka noonu la ñuy wooyee waa Bonja ci ndigalu sëñ Sadex Kan, waaye noonu la ñuy wooyee mboolem ñi nga xamante ni mooy waa Kajoor, la tàmbalee ci Pekes, ci Baar, Jokkul, Sugeer, Njukki, Ngéy Ngéy, Lamsing. Ñu ngi woo mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk Njompi ak Njooko. Di woo sëñ Bay Badiane Touba Lambaay ak Kees, di woo waa Dakar Ngooñ, di woo waa ànd liggéeyal Sëriñ Saliou bi nga xam ni ñoo nekk Tivaouane te sëñ Ndiassé Samb jiite leen, di woo mbooleem fu soppe yi nekk ak taalibe, di wax ni Sëriñ Saliou day borom jamono, du dongo yi nekkoon ci tool yi rek ñoo ko jagoo, waaye ñenn ñi dañoo nekkandoo ak moom ci daara ji mu tarbiyee leen, waaye ñi ci des ci seeni kaw yi lal la leen fekk tarbiyee leen, te ñooñu sax ñu ëpp. Kon kenn ku ci ne na xam ni woote bii képp koo xamante ni am nga yéene mbaa bor boo bëgg a fay ci Sëñ Saliou, bis boobee ña nga cay woo ngir njariñ rek la, te njariñul Sëriñ Saliou mooy njariñul Sëriñ Touba, te njariñul Sëriñ Touba yemul fenn. Na ma ko daan waxee rek, Sëriñ Touba dañu woon diggante ba yonente bi ax di ma ilaa duxulil janna, day ñaan Yàlla liggéeyal ko ba tàbbi biir àjjana, te boo duggee biir àjjana sax mi ngi ñaan Yàlla bokk te ñu koy liggéeyal ci biir àjjana. Kon liggéey Sëriñ Touba amul wàcc, ñoo ngi soññu ñëpp di woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi, barke Sëriñ Touba. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di amaan mbégte ci jàkkaarloog mbokki jullit yi ak taalibe yi, di yëkkati ndigal lu bàyyi ko ci Sëriñ Cheikh Mbacke moom Cheikh Salih, Yàlla ko fi Yàlla yàggal tamit ko wér, jëm ci mbooleem jullit yi, waaye nag mu teg ko ci loxol dongay tërbe yi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Saliou ci liggéey bu mag bi mu doon liggéeyal suñu borom. Ñu laafaale itam képp koo xam ne soppeeb Sëriñ Saliou nga ak foo mën a nekk ci àdduna. Te loolu bu ñu ko waxee jullit ñëpp daj nañ, ndax jullit ñi boo ci murid yi boo ci génnee soppee Sëriñ Saliou yi kenn du des. Ñoom nag nañu xam ne liggéey boobu ñoom la ko sëriñ bi teg seen loxo. Kon ñu ngi koy fàttali ñëpp, le 6 décembre la, ni ñu ko waxee, mooy départ bi diggante Lagan ak Xelkom. Ñi ma jiitu nag tudd nañ ni ñuy demee ak fi ñuy bàyyi ko ñëpp. Dañuy soññ nag suñu mbokk dongo yi rek di wax ne fépp fu waay mën a nekk na nga xam ne liggéey bi sëb liggéey la. Koo ci gis mu ci yëngatu yow la ciy dimbali, waaye liggéey bi dongo yi la ko sëñ bi teg seen loxo. Kon nag jumtuwaay yi nga xam ne mooy tax liggéey bi egg mel ni ñu war a mel, bu ñu ko fàttee ci waaju, muy ay saaku, ay jeerukaay, fourchette, radu ak lépp loo xam ne mën naa yéwénal liggéeyu mbàdd li, dongo yi nañ xam ne loolu mooy la nga xam ne bu ñu eggee mooy tax liggéey bi jëm kanam. Mboolem ñi nga xam ne nag daan nañu gunge ci liggéey bi tey soppee Serigne Saliou, fu ci waay mën a nekk ñu ngi lay tàllal loxo di la xaar ci liggéey bi, di la xam ne liggéey bi ay cër la rek yoo xam ne dafa tege, lépp lu ci waay jëf rek sëb cër dana la topp. Ndax Cheikh Saliou daan na wax ne jëf lu rek ay sama wàll, waaye nag Yàlla dimbali na ma ba jëf ju nekk xam naa ak payam. Kon lu waay bëgg rek na nga xam ne pay ga moom jëf jaa ko fay jëlee. Kon Yàlla na ni Yàlla yombal lépp. Ñi ngi woo soppe yépp nag, xam naa di ci tudd waa Daara Nuuru Munirun ak waa Doonay Maam Fat Jaxate ak mbooleem soppe yi nga xam ne nii saa bu dong ngay jugee dinañ jug ànd ak ñoom. Ñoom tam ñu ngi leen di woo ci liggéey bi. Di wax ne daal ndigal bu masaan a jug, murit day bàyyi lépp lu mu nekkoon, doxale ab sëriñam ab liggéeyam, ndax ca loolee rek la aajoom di faju. Waykat ba dafa wax ne murit dafay roy saxaaba yi ngën ji yonen te fonk ndigal, gëm sëriñam na dof ya. Abo Bakrin, Uwaysun, Ibra Faalun, murit yaa ngoogu roy leen mbër yu mag ya. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sëriñ bi ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nee na ginnaaw bi mu sant Yàlla ak yonte bi, sant Sëriñ Touba, te nee na lépp jaar ci baaxu Sëriñ Saliou Mbacke. Nee na li muy njëkk a wax moo di, nee na daa bëgg ngeen seeral ko, nee na daa bëgg ngeen seeral ko ne sant na Sëriñ Saliou bu wér. Nee na bi nga xam ne boole na ko sëñ Cheikh Mbacke ak mbokkam yëpp. Nee na boole ko dongay tërbiye yi.
Bu mën a dimbali tax.
Nee na bu ndimbal taxee.
Bëgg mën a dimbali moo tax.
Nee na bëgg koo dimbali moo tax.
Mu boole ma dong ci
Mu boole kook donga yi tërbiya yi.
ndax jaar jaaru ma fi.
Ndax nee na fi ngeen jaar jëru fi.
Waaye nag bu yëgale seen barke ak seen doole mën naa yóbbaale ku ne.
Nee na seen barke ak seen doole mën naa yóbbaale ku ne.
Kon noo ngi sant leen ñaan yéen tam.
Nee na mi ngi leen sant di leen ñaanal.
Yéen dong tër yi ñu dimbali.
Yéen donga tërbiya yi. Yàlla miy dimbali.
Ba maag sama mbooloo mi àndal.
Ak mbooloo mi mu àndal.
Ñu waa ko sama fat jaxat.
Muy waa kër Soxna Fat Jaxate.
Góor ak jigéen, mag ndaw.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Ma ànd ak yéen.
Ñu mën a ànd ak yéen.
Ci liggéey bi.
Ci liggéey bi.
Ngeen nangol na ko.
Ngeen nangul ñu ko.
Kon dañu boole seen waxtaan.
Nee na ñu boole seen lépp.
Boole ànd.
Boole ànd.
Dem toole.
Dem ci tool ya.
Loolu lépp seen baax ngeen ko mayee.
Nee na lépp seen bu baax kenn ko mayee.
Ak cant war na.
Nee na loolu ak cant war na ca.
Maa ngi woo ñëpp nag.
Nee na mi ngi woo ñëpp.
Ci bokk ci sama fat jaxate.
Képp koo xam bokk nga ci waa kër Soxna Fat Jaxate.
Góor ak jigéen.
Góor ak jigéen.
Ñëpp nañ baax ànd def ci liggéey.
Nee nga na ñëpp fas yéene ànd dem ca liggéey ba.
Nañ ko daa defee.
Nañ ko daan defee.
Di woo am di jaam yëpp.
Di ànd di woo ànd jàmm yëpp.
Di woo bokk yëpp.
Di woo bokk yëpp.
Bokk ñi nga xam ne am na lu ma leen lebal.
Nee na ñi nga xam ne am na lu mu leen lebal.
Bis bii la bëgg ko fay.
Bis bi la bëgg ñu fay ko ci.
Képp koo xam ne damaa bëgg a lebal.
Nee na képp koo xam da nga ko bëgg a lebal.
Bis bii la bëgg a lebal.
Nee na daa bëgg nga ñëw ci bis bii nga lebal ko ci.
Amoo lu Sëñ Saliou.
Nee na ndax nee na amul lenn lu dul Sëriñ Saaliw.
Kon nag Sëñ Saliou mooy Sëñ Cheikh Mbacke.
Nee na Sëriñ Saaliw mooy Sëriñ Cheikh Mbacke.
Joxe na ndigal.
Joxe na ndigal.
Gaa yi baax yi.
Ci gaa yu baax yi.
Ñu liggéey liggéey bee.
Bi liggéey bi jibsee.
Bool na ci.
Nee mu ñu boole ko ci.
Kon war dañoo xam loolu.
Nee na war nañoo xam loolu.
Góorgóorlu.
Te góorgóorlu.
Nekk seen gannaaw rek.
Nekk ci seen ginnaaw rek de.
Lu ngeen wax lañ wax.
Nee na lu ngeen wax moom lañ wax.
Lu ngeen deful lañu def loo.
Lu ngeen def lu moom lañu def lu.
Parce que yéen lu ngeen waxul leen.
Nee na fës te yéene def lenn lu ngeen waxul.
Noo ngi woo ñëpp.
Nee na ñu ngi woo ñëpp.
Nga xam ne kaay jariñ, kaay jariñ rek la.
Nee na te xam ne na ñëpp xam ne kaay jariñ rek la.
Ndax Sëñ Saliou daa wax ne.
Ndax nañ sëñ Saliou daan na wax ni.
Man de ku doon xew xel jaaxul ba. Ku doon xew ko jaaxul ba.
Nee na ku dem xel kom jaaxalu ko.
Ku fa demul daal moom xamal moom la xamut.
Ku fa demu daal moom la xamul.
Ñaan itam moo xamoon ne doo murid yëpp damañ ci xel ko.
Nee na bu xamoon ne murid yëpp dem nañ xel kom.
Mu bàyyi ko woote.
Mu bàyyi woote xel kom.
Xam na kon ñëpp jariñu.
Nee na bëgg na kon ñëpp jariñu.
Kon nag kaay leen jëriñ bi.
Nee na kaay leen jariñu.
Bu kenn tardé.
Nee na bu kenn tardé.
Kenn yeex.
Bu kenn yeex.
Ñu fas yéene dem.
Na ñëpp fas yéene dem.
Ànd yar ak teggin.
Ànd ak yar ak i teggin.
Ni ko suñu Cheikh bëggee.
Ni ko sëriñ bi bëggee.
Ñu defee ko ni.
Ñu defee ko noonu.
Taalibe bi rek.
Taalibe rek.
Bokk ak jàmm.
Bokk jàmm.
Takk doy.
Takkandoo.
Ñu ngi woo ñëpp.
Woo ñëpp.
Salaamaaleykum.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.